Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax, ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëriñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Wasalli yaa xafaaru bisalaami ala nabiyi almustafa al imaami wa alihi wa sahbihi waxfir li maxfiratan xasman wa kun mujjili. Mbokk yi, sëriñ bi mu ngi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di indi ay turam, di sëlmal ci moom, di ñaanaale sun borom subhaanahu wa taala mu di ko may yim bëgg mu may ko. Nga xam ne dama leen ko waxoon rek, turu Yàlla wu mu indi rek day ñaan lu dëppoog loolu. Démb daa mel ne am na ñaari bayit yoo xam ne jotu ñuy ñëw, mooy firi hun ko. Daa mel ne buñ xoolee ñaari bayit yoo xam ne jotuñ koo firi. Kuy topp xasida gi na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xasida gi ñuy tiim moom dafa bari ay yàq lool, bari lum indiwut. Mooy bayit bu ñuy wax wasalli yaa salaamu summa sallima wa alihi wa sahbi wa karima. Ndax bim ne wasalli yaa quduusu bi salaami alal karimil mujtabal imaami, lim ci waroon teg mooy wasalli yaa salaamu summa sallima wa alihi wa sahbi wa karima. Waaye xasida gi ñu doon liir moom dane alal karimil mujtabal imaami naan wasallimani abadan minal heda. Kon tëb na foofu aw bay, te mooy turu Yàlla wu ñuy wax assalaamu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mujj ak jamono dee leen ko jàng, ndax fépp fu ñu koy jàng jàmm rek moo fay am. Kon ñi indi leen firi mi mooy wasal Yàlla nga julli yaa salaamu, yow Yàlla miy jàmm te képp koo jàmmal mu am jàmm. Su ma sallima topp nga dollik sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa Ali ak ñooñam ña wa sahbi ak saabaam ya wa karima, ta nga dolli ko teral moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yow Yàlla maa ngi la ñaan nga julli yow mi nga xam ne yaay salaam, yaay jàmm, topp nga sëlmal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ak saabaam yi, te yonent bi jamono ju nekk na nga koy dolli teral. Am na beneen boo xam ne itam jotuñ ko indi. Bi mu ne wasalli yaa baari u summa sallimi ala nabiyil Mustafa al muqaddami, xasida gi moom it dafa tëb aw bayit. Moom bi mu waxee ne muqaddami rek dane wasalli bi salaam yaa musawiru ala wasilati wa huwal wasru. Waaye am na geneen bayit boo xam ne am na téer yu koy indi, mooy wa alihi wa sahbihi wa tayyibi nafsiya fi daarini doona taxabi. Kon boo ne wasalli yaa baari wa suma salimi ala nabiyil Mustafa al muqaddami, la ca waroon a tegu mooy wa alihi wa sahbihi wa tayyibi nafsiya fi daarini doona taxabi. Waaye bii moom ba mu ne muqaddami rek dane wasalli bi salaam yaa musawiru. Kon mooy bi mu ne yow Yàlla maa ngi ñaan nga julli yow mi aji bind ji te nga sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ku ñu solo ko, doon ku ñu tànn ko, doon ku ñu jiital ka, mooy wa alihi ak ñooñam ña, salaatu gi na ñëw ba ci ñoom, wa sahbi ak saabaami, salaatu gi na ñëw ba ci ñoom, wa tay bi te Yàlla na nga teeyal nafsi sama bakkan fii daaree ni ci àdduna ak àllaaxira doona taa bi ci lurut benn xeeti coono. Kon mu ne maa ngi lay ñaan salaatu gi na ñëw ba ci waa kër yonente bi ak saabaami, te sama bakkan na teey ci àdduna, sama bakkan na teey ëllëg yowmal xiyaam, sama bakkan benn coono buy dal bakkan ak i tiis bu mu dal sama bakkan mukk. Kon nag dogoo wax wasalli bi salaami yaa musawiru ala wasilati wax wal wasuru. Yow Yàlla maa ngi ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal yow muy aji melal sab jaam nu la soob ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sama wasila, wax wa te kooku may wax al wasuru mooy wéeruwaay bi te muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku sayidina Muhammadin xayril wara wa alihi wa sahbihi wa saqira mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, mooy ki ngën ci mbindeef Yàlla yëpp. Salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp, te Yàlla nag ma tàggatal yow borom bi subhaanahu wa taala mboolem li nga xam ne mooy samay noon, samay noon yëpp yëpp yëpp, yow borom bi subhaanahu wa taala nag ma leen tàggatal ci bépp jamono bu mu mën di doon rek, waaye ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mel ñi war a dale ci wasalli, mu ne Yàlla na nga julli yow Yàlla yaa xafaaro yow mi jéggalaa ko bi salaami julli gu ànd koog sëlmal ala nabi ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ku ñu solo ki, waaye al Mustafa mooy kañu tànn ko, al imam mooy imam bi, wa Ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ña, wa sax bi ak saxaabaam yépp. Wax firta Yàlla na nga jéggal yow Yàlla lii ñeel ma maxfiratan njéggal loo xam ne xasman lu dog lay nekk. Wa kunta Yàlla na nga nekk yow Yàlla mujj lii doon ku may màggal. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli yow mi xafaaru, alxafaaru ba tey ci turu suñu borom bi la 99 yi, julli gu ànd koog sëlmal, yow miy fóotkatu bàkkaar bi daal nga xam ne yaay jéggale waa kon bi, maa ngi lay ñaan nga julli julli gu ànd koog sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy annabi yi, mooy ku ñu jox xam-xamu nu boobu noppi yónni ko, waaye mooy al Mustafa mooy kañu tànnee ca xaalamul arwa, waaye al imaam mooy njiit. Gis nga turi boobu li mu ngi koy bamtu, waaye salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp.
Wa sax bi ak saabaam yépp, te Yàlla nag ma jéggal njéggal loo xam ne ak ñàkk jéggalati dootu ci topp. Waaye boo ma jéggalee ba noppi, fu ma toll nag may màggal. Sëñ Tuubaa suñu borom da ko màggal. Mu ne moo tax mu ne wax fir Yàlla na nga jéggal lii ñel ma maxfiratan, njéggal loo xam ne asuman lu dog lay nekk. Te wa kun Yàlla na nga nekk yow Yàlla mujj li doon koo xam ne danga may màggal jamono ju nekk. Mu dellu waxaane wasali Yàlla na nga julli yaa qaxaaru yow Yàlla muy notaakoon bi, su ma sëllmi topp nga dolli wóolu muy sëlmal ala wasilati ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sama sëriñ bi dox sama diggante ileek jëm si ci yow. Kooku al ahsami mooy ki gën a màgg ci mboolem wasila yi. Wa Ali salaat gën a ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp. Waqaxarta Yàlla na nga notal liyaa ñeexal ma, liyaa rek la woon moo doon woy, waaye nag loolu alif ak itlaax la. Waqaxar liyaa moo nekk ci woy, waaye waqaxar liyaa rek la woon. Moo tax ma ne waqaxar Yàlla na nga notal liyaa ñeel ma bi jaahi ci daraja yonent bi salaay salaam alansim gay aji màgg dax ban ba faw nafsiya li nga xam ne mooy sama bakkan. Gis nga bi mu ne qaxaaru itam dafa ñaan Yàlla mu notal ko bakkanam. Kon turum indi rek lay cëram ca tur woowu lay ñaan Yàlla. Moo tax mu ne Yàlla na nga julli yow mi nga xam ne yaay notaakoon bi, yaay ki not lépp, ndax wa huwal qaahiru fawqa ibaadi la borom bi subhaanahu wa taala wax. Yàlla nee na mooy ku not ci kaw ay jaamam yépp. Mu ne ko maa ngi li ñaan ko julli yow mi notaakoon bi, julli ko ànd koog sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sama sëriñ bi dox sama diggante ak yow, mooy raas, mooy escalier yi ma yëg jëm si ci yow, kooku mooy ki gën a màgg. Waaye salaat bi na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yépp. Gis nga bi mu jëlee turu xaxaaru dana ko waqaxar, gis nga na nga notal liyaa ñeel ma bi jaay ci daraja yonente bi alansim kay aji màgg, darajaam ju màgg ja dax ban ba faw nag nafsiyaa sama bakkan nga may notal. Maam daal léegi suñu borom notal ko bakkanam ba nga xam ne léegi sëriñ bi du topp bakkanam, waaye bakkanam moo koy topp. Loolu mooy malaktu nafsiya wasasantu layan. Kon suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko ci lu wér, ci lu amul benn sikk sàkk ak i tuuma. Mu ne waccaxal Yàlla na nga def xawaaye samay bànneex taabihan muy aji topp li sunna ñeel sunna si yonente bi. Wal taqini te Yàlla nag ma fegal daaree ne àdduna ak àllaaxira kulla fitna bépp fitna. Mu ne Yàlla yow mi sama borom, yow mi ma moom, maa ngi lay ñaan nga def sama bànneex mu topp sunna. Bànneex bu topp sunna defe naa ne moo gën nit ki topp bànneexam. Nit ki moom bu toppee bànneexam rek, bànneexam mooy Yàlla ju muy jaamu. Bànneex Yàlla ju ñuy jaamu la. Saa yoo xam ne nit ki topp na bànneexam rek mooy réer na. Wa man addalu mimman ittaba hawaahu, alquran noonu la ko waxee. Amul kenn ku gën a réer ku topp bànneexam bi xayri hudan ci duru ak njub. Gis nga amul kenn ku gën a réer ko. Kon topp sa bànneex mooy Yàlla ju ñuy jaamu la. Waaw. Afarayta man ittaxasa illaahu hawaahu wa adallahu laahu ala hilmin wa xatama ala samhi wa qalbi wa jahala ala basiri xisaawatan. Kooku fu man yahdi min ba'di laay, waaye afalaa taskuroon. Moo tax nag mu ne na nga def sama bànneex mu topp sunna. Waaw, nga xam ne léegi bànneexam moom day topp sunna rek, te sëñ bi moom it sunna la topp. Su ko defee sëñ bi ni mu toppee sunna noonu lay bànneexam toppee sunna. Waaye mu ne lépp luy fitna àdduna ak àllaaxira, moo xam muy alal wala doom, ndax suñ borom nee ne seen alal yi ak seen doom yëpp fitna la. Waaw, léeg-léeg nit jur doom mu jural ko fitna, wala alal lépp ay xeeti fitna la. Moo tax moo sootu taqaabu ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, waaye wallaahu indahu ajrun hasiimun, la nekk fa Yàlla ci payoor gay aji màgg moo gën fuuf li nga xam ne mooy ay doom yi ngeen di dajale tabaarikal ak alal yu ak yu mel noonu. Wasal Yàlla na nga julli yow Yàlla yaa wahaaba yow Yàlla mi ma yaakoon bi su ma sallimi topp nga sëlmal ala wasilati ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sama wasila ilayka jëm si ci yow ala arhami mooy ki gën a bëri yërmande. Wa Ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sahbi ak sahabaam ñëpp. Waxab te Yàlla na nga may liyaa ba tey liyaa rek la woon, waaye alfi itlaax la, liyaa ñeexal ma bihi ci darja yonente bi assiraata ma jaar ci sa yoon wa al mustaqima yoon way aji jub rabbi yaa yow mi nga xam ne yaay sama borom. Mu ne Yàlla yow mi tudd wahaabu, gis nga bi mu indee wahaabu xam na ne Yàlla ku may may mi ngi lay mayee ci turu wahaabu. Mu ne ko wahab liyaa bii siraatal mustaqim rabbi yaa, au lieu que mu ñaan ko sax ay may, waaye da koo ñaan rek jaar ci yoonu siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim te wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu. Mu ne yow Yàlla maa ngi la ñaan nga julli yow mi wahaabu tey may waa kon bi, julli ko ànd ko sëlmal ci yonente bi nga xam ne mooy sama wasila bi dox sama diggante ak yow, waaye mooy ki gën a bëri yërmande. Salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp, te Yàlla nag ma may ci darja yonente bi fa yonente bi tegoon tànk ba rek ma jaar ci yoonu siraatal mustaqim, te loolu mooy yoonu siraatal mustaqim yow sama borom. Wasalli Yàlla na nga julli yaa rasaaxu yow Yàlla muy aji wërsëgale ji, su ma salima topp nga dolli wóolu ala la si ci kaw yonente bi nga xam ne rafaxtuhoo yow Yàlla yëkkatil nga ko sa bopp muhassama mbir mu doon ku ñu màggal. Sayidina kooku mooy sunu sange Muhammadin turo mooy Muhammad wal ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa kamil Yàlla na nga dollee matal li ñel ma xaali samay mbir. Mu ne yow Yàlla yow mi tudd arasaaxu ba tey ci 99 la, mooy aji wërsëgale ji. Moo tax mu ne ko yow mi aji wërsëgale ji nga xam ne kuy ñaan wërsëg bëgg suñu borom wubbi sa wërsëg, moom ngay wirda 308 la.
Maa ngi la ñaan nga julli yow mi aji wërsëg la ji julli gu ànd koog sëlmal ci kaw. Maa ngi la ñaan nga julli yow mi aji wërsëg la ji julli gu ànd koog sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne yëkkati ko mu doon ku ñu màggal. Yàlla ku mu yëkkati rek ñu màggal la. Mu ne kooku mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, waaye salaat gi nu ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp, te mboolem samay melo saahir ak baatin, samay mbir yëpp na nga ko matal yow borom bi subhanahu wa taala. Waaye comme yaa rasaaxu la, mu ne war suxu nu yàlla xismata bi istiqaama wa maha huj xal niya fil xiyaama. Mu ne war suxu ni yow Yàlla, Yàlla nag ma wërsëgal ala xismata ak kaaraange bi istiqaama ànd koog njub, wàcc xal ni Yàlla nag ma def maahoo ma ànd ak njub goog fil xiyaama ba rek taxawaay bis pénc ba. Mu ne Yàlla bi mu jëlee turu rasaaxu mu ñaan ci Yàlla kaaraange, mooy nekk ci tatuk suñ borom, sangewuk suñ borom ba kenn du ko mën a lor te du yàqule, waaye ànd ko istiqaama tegee ci yoonu siraatu mustaqim. Ndax suñ borom ne inna allasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Ñi nga xam ne dañoo wax ne Yàlla rek mooy Yàlla, topp ñi sax dàkk ca yoon wa, ñooñu ba lëg yemal xaamee du ñu ragal du ñu jàq, ca aljana yi lañ jëm. Mu ne nag ma wërsëgalee ak xesma muy ak ñoŋ kaaraange gu mat sëkk, ànd ko tegee ci yoonu siraatal mustaqim, te ba kerek maay tax ca taxawaay bis pénc ba, kerek bis ba nga xamee ne da nga dajale jaam ñëpp, gannaaw ba nga xamee ne dekki ne ñoom ñëpp tasaaroo mel ni ay njiiral, nga pang leen ñoom ñëpp dajale waa leen, ka annahum jaraadun muntasirun muhtain ila daahin, ñoom ñëpp yuqu seen doq yi jëm ci Yàlla ngir lan woote borom bi subhanahu wa taala. Mu ne daan istiqaama gi ba kerek bis boobee na ànd ak man. Moo tax ma ne wàccal ne Yàlla nag ma def maaxoo ma ànd ak istiqaama googu, mooy tegee ci yoonu siraatal mustaqim kocc te du ma jàdd mukk, mooy koo xam ne amul wàcc, waaw, fii xiyaama ba si biir taxawaay bis penc ba. Kon nga gis na kon ñaan yoolu yëpp ñaan la yoo xam ne yu am solo la, sëriñ bi ñaan ko. Mu teg ci wa rabbi saahiri wa rabbi baatini wa xallini bi ahsanil mahasini. Mu ne wa rabbi saahiri, yow mi nga xam ne yaay boroom sama saahir, wa rabbi baatini, yow yaay boroom sama baatin, waxallini maa ngi lay ñaan nga takkaayal ma bi ahsanil mahasini, gën caa rafet yu taar yu gànjur yi. Yow mi moom sama saahir, moom sama baatin. Sëñ Tuubaa ne ko yow Yàlla mi moom sama saahir, moom sama baatin, xam nga li ma bëggam mooy nag ma takkaayal sama saahir ni mel ci gànjaru, ci rafet, ci taar, baatin bi na mel noonu. Maam daal sama lépp na baax, bu sama dara ñàkk a baax, sama lépp lépp yow borom bi subhanahu wa taala na nga ko takkaayal jukkoo makaarimul axlaax, jukko yu tedd yi nga baaxoo di takkaayal gaa yu màgg yi. Huwa nabiyu rasulul muhtama waluhu taawil akabiru man wallahu xallaahu, waxoon na ko ci xasida ak limaahin basirin. Takkaay googu nga xam ne moom la suñu borom di takkaayal woy tedd ñi, ñi nga xam ne ñu làpp lañ, suñu borom danay takkaayal yu gànjuru yoo xam ne seen biir ak seen bitig lépp dafay tedd, seen biir ak seen bitig yépp dafay làpp. Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala defal noonu ñëpp. Moo tax mu ne ko turu rab bi mooy aji tarbiya ji, dafa bëgg Yàlla nim tarbiya saahiram tarbiya ko baatinam, ndax Yàlla moom moom saahir moom baatin. Waaw, bu ko neexee noonu defaree sa biir defaree ko ca saahir. Mu ne nag ma takkaayal nag gën caa rafet yu taar yu gànjur yi. Moo tax mu ne wa rabbi saahiri, yow mi borom sama saahir, wa rabbi baatini, yow mi borom sama baatin, yow mi tarbiya sama saahir daal di tarbiya sama baatin. Li ma lay ñaan mooy wax li nii Yàlla nag ma takkaayal bi ahsanil mahasini, gën caa rafet yu taar yu gànjur yi, ya ca gën a rafet, maanaam yi nga xam ne mooy yu rafet ya ca gën a rafet na ma ko takkaayal. Kon sëriñ bi suñu borom defal na ko lu ne. Mu ne wasuxleel xalaala waqfinil xaraam waxan ni yasrif kulla mujibin malaam. Mu ne wasux Yàlla na nga màngal lee jëmee ci man alxalaala xéewal yu dagan yi, waq fi nii Yàlla nag ma fegal alxaraam lépp loo xaraamal, wasrif Yàlla na nga wëlbatee anniye mu wëlis ma kulla mujibin lépp loo xam ne day waral malaam ak yeddaange. Mu ne Yàlla na nga màng lépp loo daganal mu ñëw ci man, nga xam ne kon fu ne lépp lu sunu borom daganal màng na ko mu ñëw Sëñ Tuubaa, waaye nag ma fegal lépp luy safaanu lu dagan te mooy lu xaraam. Yonent bi danoon lu dagan leeral nañ ko bam leer nañ, waaye naka noonu kasaale ko lu xaraam itam dañ koo leeral bam leer nañ. Léegi nag mu des ñaar, mu des benn, mooy yi nekk seen diggante mooy yu lënt yi. Léegi nag boo moytoo yu lënt yi doo yegg ci yu xaraam yi, waaye sooy dugg ci yu lënt yi rek day waral nga yegg ci yu xaraam yi. Kon nit ki lu dagan rek ci la war a yem. Tax nit ki buy lekk lu dagan du mën a mooy Yàlla, waaye fekk mu ngi lekk lu xaraam rek day mooy Yàlla, day tayal ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waxan ni yasrif kulla mujibin malaam nag mooy yu lënt yi, ndax boo ko moytoo kenn du la yedd. Moo tax ma ne wasux na nga màng li jëmee ci man alxalaala xéewal yi nga daganal yépp, wax fi ni nang ma fegal alxaraam yi nga xaraamal yépp, wasrif Yàlla na nga wëlbati anniya mu wëlis ma kulla mujibin lépp luy waral malam ak yeddaanga, te mooy yi nga xam ne mooy yu lënt yi, ku ci nekk yeddeelug suñu borom subhanahu wa taala mën naa daan sa kaw. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa fataahu, yow Yàlla muy hubbi waa kon bi, su ma salimi topp na nga dolli sëlmal ala wasilati ci kaw yonante bi nga xam ne mooy sama wasila ilayka jëm si ci yow. Al akarami mooy ki gën a tedd, sayidina kooku mooy sunu sange Muhammadin, turo mooy Muhammad.
Bal ali salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëw sax bi ak saabaam yépp. Wax lul Yàlla na nga fecc bi ci daraja moom yonente bopp xeqaali sama pas-pas mi sama lamañ na nga ko fecc ba mu leer naññ di wax lu leer naññ. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Moussa ñaanoon na ko. Mu ne yow Yàlla muy hubbi waakoon bi nga xam ne mooy xool ku ko neex hubbil ko ay buntu xéewalam, ay buntu magasinam. Mu ne yow Yàlla muy hubbi waakoon bi, maa ngi la ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki dox sama diggante ak yow, waaye mooy ki gën a tedd ñëpp ñëpp, mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp, te mboolem luy xeeti pas-pas ci man loo xam ne dafa fasu ci man na nga ko fecc mu leer naññ. Moo tax ma ne wax loolu Yàlla na nga feccee bii ci darja moom yonente boobu xeqaali sama pas-pas, sama làmmiñ daan na leer naññ ba lépp lu may wax kenn du ko gam-gamle, lu may bind itam kenn du ko gam-gamle. Waxtaan te Yàlla na nga hubbil lii ñeel ma xasaayinal xayraati say màngaseeni yiw yi bii ci darja yonente bi, wasafeen Yàlla na nga sellalee bii ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam aw xaati samay waxtu yëpp may dund. Mu ne yow suñu borom maa ngi la ñaan nga hubbil ma say màngaseeni yiw yi, te nee na xasaa inu rabbi futtihat lii wasansaat li xayril asa dunya wa uxra wa barsaxu ca muqaddamatul am daa. Nee na magasin suñu borom daf ma ko wubbil nii nga xam ne fu ma neex rek tabaarkalla, te ne lépp luy loru àdduna ak barsàq ak la yomal xam man mucc naa ci. Magasin wa in min sayin ilaahi dana xasaa ino waaye wa maa nunazzilu illaa bi qadrin maxluumin. Waaye Yàlla na nga seelalee ci darja yonente ba samay waxtu. Dem na ba ne boo demee ci xasida diwaanu ahbabtu boobu mafaatihul jinaan ma ngay wax naan wa surtout furxatul wuqut bi xamali wa kalimi, mujj daa doon mbégteeg waxtu yi ci samay jëf ak samay wax. Bu ne Sëñ Tuubaa bu jëfee waxtu yi dañuy bég, bu waxee nii rek waxtu yi dañuy bég. Kon kooku defe naa ne suñ borom may na ko lu ne, waxtu yeeg heure yi daw yépp saa yépp dañ koy bégee, dañuy kontaan ci moom ngir lan mostu moo Yàlla seen biit boo lee yow xamee dañ koy seeral. Moo tax mu ne waxtaan na nga hubbil lii ñeel ma xasaayinal xayraat say màng seen yiw yi yow Yàlla bii ci darja yonent bi, waaye wasafeen Yàlla na nga sellalee bii ci darja yonent bi aw xaati samay waxtu yi, samay waxtu yi may julli yépp, sama waxtu yi ma am ci àdduna yépp, lu muy bëri bëri ak lu muy néew néew lépp yow borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na nga ko sellal. Mu ne wasale Yàlla na nga julli yaa xaabida yow Yàlla muy aji ngëb ji bi taslimi julli gu ànd kook sëlmal alab ni abdillahi ci kaw yonente bi nga xam ne mooy doomi abdillahi ji. Waaye si taklimi mooy ka nga xam ne da daan waxante ak boromam, mooy si taklim mooy borom waxante ga, muy waxante gi mu daan waxante ak borom subhaanahu wa taala dafa bokk ci turam yi moom yonente bi salaay salaam. Daana waxante ak Yàlla rawatina di diyanteeg moom heure bu ne suñu borom di ko déey, rawatina bi nga xam ne moom la ko rañaanee déey ko fa lam ko fay déey. Salli wa sallim alal mukallim wa doori yaxsim wa sun wi'a yi. Mu ne kon yow Yàlla yow mi aji ngëb ji, Yàlla léeg-léeg moo lay ngëbal sab noon ba du la mënal dara, waaye léeg-léeg itam mooy ngëb sa wërsëg ba doo am dara. Kooku mooy alxaabid ba tey ci 99 yi la. Moo tax ne wasala Yàlla nga julli yaa xaabid yow Yàlla muy aji ngëb ji bi taslimin gu ànd koog sëlmal ala ibni abdillahi ci kaw yonente bi nga xam ne mooy doomi abdillahi ji. Abdullahi mooy woy juróom bu góor, ci taklimi mooy borom waxante ga ak Yàlla, mooy ka daan waxante ak borom subhanahu wa taala. Kooku sayidina mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad. Wal Ali salaatu gi ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp. Wax bil Yàlla na nga ngëbee bii ci darja yonente bi aqtaali sama noon bi nga xam ne daf maa bañ. Su ko defee an nii mu sarima warudda Yàlla na nga delloo kay daman pexem képp koo xam ne yax di mu nii dana ma suufel, mooy dana ma gotti loxoo jëmee ko ci moom, pexem ma mu këpp sa kawam, loxoo jëmee ko ci kawam. Wana ji nii te Yàlla na nga ma musal man sëñ Tuubaa yow Yàlla min ahli samani ci xayu ñooñ samay jamono. Mu ne yow Yàlla muy aji ngëb ji na nga julli tey sëlmal ci kaw yonente bii di doomi Abdullahi ji doon ka daan waxanteeg borom. Kooku mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Salaatu gi nag na ñëw ba ci waa këram ñëpp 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 ak ay saabaam. Waaye noon bi nga xam ne daf maa bañ na nga ko ngëb ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu sëri ma, maanaam daal na nga ko dàq mu dem. Waaye képp koo xam ne dafa ñëw ngir bëgg a suufee sama darja wala wàññi sama wiiw, kookoy pexem moomee na nga ko këpp ci kawam. Pexem mam créé jëmee ko ci man yëpp ngir bëgg lan? Bëgg maa suufeel. Waaw, bëgg maa suufeel rek tax mu jël ay pexe nos ko ngir jëmale ko sama kaw, loolu pexe moom na nga ko këpp ci moom. Waaye mboolem ñi ma jamono wanteeg seen ay nag ma ci musal yow borom bi subhanahu wa taala. Waaw, dafa naa jàng falaa yaqaafu sulman wala xaddman. Xaddman mooy gotti wàññi dara, moo xam wala yomal xiyaame ñi wàññi jël sa lu baax defal ko koo xam ne da nga koo tooñoon wala nga yorloon ko bor ak lu mu ci mën a doon rek, kooko xaddaman lay tudd. Moo tax Yàlla ne falaa yaqaafu sul waxa xaaba man xamala sulman wa man yaxmal mina saalihaati, kooku falaa yaqaafu sulman wala xaddaman, kooku duñ ko gotte mukk wala yomal xiyaame.
Kon moo tax mu ne waqbel Yàlla na nga ngëbee bi ci darja, waqbel Yàlla na nga ngëbee bi ci darja yonente bi yow Yàlla aqtaali sama noon bi nga xam ne daf maa bañ xam nii moolis ma. Waruda te Yàlla na nga delloo kay daman pexem képp koo xam ne yax di mu ne dana ma gotti, mooy dana ma suufel la foo këpp pexem moomee mu jëmale ci man ngir bëgg maa suufel ca kawam. Wala jini te Yàlla na ma musal min ahli samani ci xay ñooñ samay jamono. Mu ne wasali Yàlla nga julli yaa baasitu yow mi aji tàllal wërsëg ku la neex, su ma salimi topp nga sëlmal ala wasilati ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sama wasila ilayka jëm si ci yow. Al afqami kooku mooy sang bi gën a màgg. Al afqam mooy as-sayyidu al ahsam sayidina, kooku mooy sunu sang Muhammadin trop mooy Muhammad wala alayhi salaatu gën a ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saxaabaam yëpp. Wastajib Yàlla na nga nangulee bi ci daraja moom yonente boobu su Ali sama ñaan gi sama laaj bi. Waf suta Yàlla na nga tàllalal lii ñel ma arisqa wërsëg alxalaala wu dagan, waaye nag tey baata tey de. Waaye wa kasiran Yàlla na nga bëril elmi sama xam-xam, xam-xamu sariya. Wasit nii Yàlla nag ma dolli addaba teggin mooy def te Yàlla tax. Mu ne yow Yàlla mi tudd albasitu mooy aji tàllal wërsëg ku ko neex, alqaabidu nag mooy ki nga wërsëg ku ko neex. Bu ko neexee ñaari nit bokk benn biir, buñ génnee kii gën a am wërsëg kii, kii mu xañ ko wërsëg. Yàlla mooy def loolu. Mu ne jullil tey sëlmal yow mi baasit nag ci yonente bi nga xam ne mooy sama sëriñ jëm bi dox sama diggante yow, waaye mooy sëriñ sang bi gën a màgg ci mboolem sang yi. Kooku nag mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad salaat gi na ñëw ba ci waa këram ak saabaam ya. Te samay ñaan yépp li ma lay laaj yépp di la ko dagaan di la ko ñaan, maa ngi lay ñaan nga nangulee ma ko ci dara jàmm. Waaye Yàlla nag ma tàllal wërsëg wu dagan ta teey lool. Gis nga wërsëg mën naa dagan ta du teey, waaye mu ne ko tàllal ma jox ma wërsëg wu dagan. Yàlla nanu ko defal ñu nit, defal ko mboolem jullit ñi, waaye xaasal ci taalibe Sëñ Tuubaa, rawatina jànkatu xasida yi, waaye rawatina ñiy dur sax daay xul fa daylu. Kon gis nga bi mu jëlee baasitu nga xam ne mooy tàllal wërsëg ku ko neex, gis nga lim ci ñaan mooy Yàlla wafsu na nga tàllal li ñeel ma arisqa wërsëg alxalaala way aji dagan tey ba tey aji teey wa kasiran te Yàlla na nga bëril xel mi sama xam-xam. Xam-xam lu am solo la, ndax yonente bi booy xool benn yoon rek la wax ci alquran Yàlla Yàlla na ma dollil nangam, waxul rabbi sidni xelman, waxal ne yow sama borom Yàlla na ma dollil xam-xam balaay wax yi du jeex. Kon xam-xam lu am solo bokk yi matta gannaawal, ndax mooy li jiitu lépp, boo ko amee ñàkkoo dara. Waaye wasi ni Yàlla na ma dolli addaba teggin. Teggin xam-xam bu amul teggin rek tabaarkalla mooy xam-xam nekkul fa. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam ak jëfee nee na ñaari wurus lañ yoo xam ne dañuy bijji ngën ci yiw yi àdduna ak àllaaxira. Ñaari wurus lañ, jaw xaraani lañ. Moo tax ma ne wafsul liya risqal xalaala tayyiba wa kassiran ilmi wa sidni adaba. Mu ne wasala Yàlla nga julli yaa xaafido Yàlla muy aji suufel ku la neex afdala salaat ngën ci julli ala rasulillahi ci kaw yonente bii nga xam ne mooy ndaw lu Yàlla yónni day xamil buqaat mooy gayndeg way beew ñi. Wax bi wax fil Yàlla na nga suufelee bi ci daraja moom yonente bopp yaa rabbi yow sama borom. Man koo xam ne haadaani daf maa noonee man sëñ Tuuba aw sax aw raama wala sax mu sàkku xaf di ak sama suufe, Yàlla na nga ko suufeel madal asmaani diirub jamono. Ëpp loolu de moom mat naa bàyyi xel moom. Xam nga alxaafiru mooy suufeel ku ko neex, kenn mënu ci dara. Kum neex nga suufee, kum neex yëkkati la. Kooku mooy alxaafiru moom bul sonn. Moo tax mu ne ko yow miy xaafiru maa ngi ni ñaan nga julli ngën ci julli ci yonent bi salaa salaam mi nga xam ne mooy day xamil buqaat. Noon yi fi nekkoon di beew beew lu ñëpp ngir ndamoo seen askan, ngir ndamoo seen dëkk, ndamoo seen yax buñ bokk, noon yi yëpp moo tax seen bopp yi. Waaw, ala rasulillah day xamil buqaat mooy noonu way beew ñi. Waaw, ñëpp ñëpp mooy seen gaynde, amul kii amul kaa, maanaam dafa forox ci ñoom, moom rek lañ xam. Mooy day xam mooy gayndeek al buqaat way beew ñi, day xam tur la ci tur gaynde yi. Waaye Yàlla na nga suufeelee ci daraja moom yonente boobu képp ku may noonee. Te buñ xoolee dañuy gis ne xadisul qudsi nee ne Yàlla nee ne man xaadaa lii waliyan faqad asantuhu bil harbi. Ku noonoo sama wëllu yi fu ne yonente lu muy foor foor Yàlla waxut ko, waaye sama wëllu yi la wax. Kon Yàlla xaritoo naag wëllu yi de. Ku noonoo sama wëllu yi mooy déclaré nga ak guerre, man Yàlla xare man ngay jàppanteeg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne biraay su man baarisani biraay su man yu baarisul ba yu baarisul muntaqimul baarisa man. Ndax Isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu bil ilahi salaba waa jasa uman baarasa sol arsi buka fa kullu man abkaahu sol kursi baka. Gis nga loolu yëpp wax na ko. Kuy liwtoog Yàlla, kuy liwtoog Sëñ Tuubaa, Yàlla ngay liwtoog. Te gis nga pay ga nga ca jëlee wax na ko ci wakaana xam. Moo tax Yàlla nga suufalee ci daraja yonente bopp yow sama borom képp ku may noonee na nga ko suufee. Kon noonee Sëñ Tuubaa jàmm nekkut ci. Wala benn sax dafa sàkku sama suufi rek, nga xam ne sàkku rek tay rek la ko sàkku. Kooku bu mu jóge def loolu moom defe naa ne gis nañ ko ci. Bëri na ñu ñuy wax naan dañuy bañ Sëñ Tuubaa, waaye même poste yu ñu nekkoon te fu ne folli nañ leen fa, kenn xamatul leen, dañuy ñàkku fayda ba léegi fi ni mu ngi am ci réew mi. Mu ngoog du jeex du jeex. Moo xam way njëkk ña amoon na ca, moo xam jamono yi ñuy dund am na ci.
Moo tax ne wax fil Yàlla na nga suufilee bii ci darja yonent bi yaa rabbi yow sama borom. Man a daani koo xam ne daf maa noone aw raama wala mu sàkku sax xaf dee sama suufee. Kookee na nga ko suufeel maddal asmaane diirub jamono. Gis nga Sëñ Tuubaa boo ko bañee wallaahi doo mos a yëkkati ko. Waaw, mat naa bàyyi xel, bàyyi ci xel. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa raafi yow Yàlla muy aji yëkkatiku ji. Tey aji yëkkatiku la neex bi taslimi julli gu ànd koog sëlmal. Ala nabi ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ku ñu soloo ki al Mustafa mooy ka ñu tànn ka. Al karim mooy aji tedd ji. Wa Ali salaat gi ni ñëw ba ci waa këram ñëpp usan bi ak saabaam yëpp war fax ni Yàlla nag ma yëkkatee bi jaay yi ci dara jaam moom yonente bi ilal xulaa jëmee ma ci ak kawe bil man ni ànd koog li nga xam ne mooy ay xéewal. Mu néew Yàlla arafin ba tey Yàlla bi mu yëkkatikoo ba noppi mooy yëkkati ku ko neex nar faxo darajaatin man na saawu. Gis nga yon ko ba doom yu amoon yëpp waaye ka ca Yàlla yëkkati jox ko xam-xamu nubuwa ba noppi jox ko yón ak risaala muy solo ko ba noppi yónni ko te ñoom ñoom ay anbiya lañ moom rek moo ci yónnentu mooy yónnentu Yàlla Yusufa. Kon moo fekk ñëpp ñu bokk ay ndey ak baay ay baay mu yëkkati ci kenn ba mu siiw ba ñëpp xam ko. Waaw, nga xam ne moom la ci gën a dal ci gàttal kooku mooy narfon darajaatin man na saaw wa fawqa kulli shay'in ilmin alimin. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga julli yow Yàlla muy aji yëkkatiku ji tey aji yëkkati ku lu neex. Tur yi yëpp masiatullah la nam yëkkati ko noonu itam lu mel ni tey boo doon wirde yaaraafam boo bëggee Yàlla yëkkati la yaaraafam ngay jël. Julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ku ñu solo ko mooy ku ñu tànn ko mooy aji tedd ji. Waaye salaat gi nu ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp gis nga moo tax mu ne war fox ni bi jaax yi ilal xulaa bil mani. Comme tur wi rafion la tudd te boo ko doon wirde da ngay bëgg Yàlla yëkkati la mu ne nag ma yëkkatee ci darja yonente bi jëmee ma ci ak kawe ca pays yu kawe ya. Waaye nag boo ma yëkkati bil man dina ànd ko li nga xam ne mooy ay xéewal. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa muasi yow Yàlla muy aji terale ji bi salaami julli gu ànd ko sëlmal ala rasuli ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ndaw li nga yónni waaye al muntaxa mooy ko ñu tànn ka al imaamu mooy njiit. Wa ali salaatu gën a ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam ya. Wala tuddi mi te Yàlla na nga saxal taxasu si sama tedd nga bi ka ci yow. Ma al muqaddami ànd ko ki nga xam ne mooy muqaddam mooy ku ñu jiital te mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Yàlla yow muy aji teddal ku la neex maa ngi lay ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci yonente bi nga xam ne mooy rasul di muntaxa di ku ñu tànn ko di njiit. Muntaxa mooy ku set wicc ku taqul dara waaye salaatu gi ñëw ba ci waa këram ak saabaam yépp. Waaye Yàlla na nga saxal sama tedd nga ci yow ndax walillaahi xesatu wali rasulihi walil muminina tedd nga moom Yàlla rek moom ak jullit ñi waaye naafiq moomut ko. Kon nag suñu borom da koo dugal ci biir tedd nga am ak tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax wal tudd mi Yàlla na nga saxal taxasu si sama tedd nga bi ko ci yow maal muqaddami ànd ko yonent bi nga xam ne mooy ku ñu jiital ka. Wasal Yàlla nga julli yaa musul yow Yàlla muy aji toroxal ku lu neex. Gis nga safaana ma ngoog, safaana ma ngoog. Xam nga Yàlla kum neex teral la waaye kum neex itam toroxal la de. Xam nga bi mu ne wasal Yàlla nga julli yaa muxees yow Yàlla muy aji teral, teral Yàlla da koy def ko neex. Waaye gis nga fii mu ñënoon yaa musilu mu ne wasal Yàlla nga julli yaa musilu yow Yàlla muy aji toroxal ku lu neex, ku torox Yàlla la toroxal waaye Yàlla def sabab bi nag. Su ma sëlmi topp na nga dolli sëlmal ala la si ci kaw yonente bi nga xam ne asala toroxal na kulla mujrimi képp koo xam ne kàccoor la muy def katu bàkkaar di ko feeñal. Seydina kooku mooy sun sang bi Muhammadin toro mooy Muhammad wal ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp wasan bi ak saabaam yëpp. Waskurta Yàlla na nga sante bi ci darajam aqwaali sama wax ji te muy xasiida gi. Wakun Yàlla na nga nekk saa islaali di borom ak toroxal yow Yàlla li ah daa iya ñeel samay noon bi jaahi ci daraja yonent bi. Waskuru Yàlla na nga sante bi ci daraja yonent bi axwaali samay mbir yëpp. Mu ne maa ngi ñaan nga julli yow Yàlla muy aji toroxal ku la neex julli gu ànd koog sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mboolem ñi nga xam ne ñooy ay mujrimoona te Yàlla ne inaa minal mujrimina muntaqimoona ñun Yàlla ñi ngi kokkonte ñi nga xam ne ñooy mujrimina mooy tooñkat yi defkati bàkkaar yi. Nee yonent bi ñoom ñëpp toroxal na leen ci ay xare ñii mu alag leen ci ay xare. Kooku mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad salaat bi ñëw ba ci waa këram ñëpp ak ay saabaam yëpp. Te Yàlla na nga sante moom ci darajaam moom yonent boobu Yàlla na nga sante ci darajaam moom yonent boobu sama wax ji aqwaali tur la ci tur xasida gi. Waaye Yàlla na nga nekk mboolem koo xam ne samay noon la rek yow Yàlla xam nga ko na nga ko toroxal waaye lépp na nga ko defee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye sama mbir yëpp saahir ak baatin yëpp na nga ko sant na nga ko gërëm yow borom bi subhaanahu wa taala ci daraja yonent bi. Moo tax was ko Yàlla na nga sante bii ci daraja yonent bi axwaali samay mbir. Wasal Yàlla nga julli yaa sami yow Yàlla muy aji dégg ji te dégg lépp afdala salaat ngën ci julli ala nabi ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solooke al mujtaba mooy ka ñu tànn ka. Fi biir hudaar mooy soppeek way jub ñëpp. Wasmata Yàlla na nga dégg bi jaay ci darja yonent bi maqaali sama wax ji. War xamita Yàlla na nga yërëm tadruxee sama toroxlu bii ci darja yonent bi. Wasax sañ te Yàlla na nga dàq xum mi sama njàqare. Mu ne yow Yàlla maa ngi la ñaan nga julli yow mi aji dégg lépp. Dégg gu Yàlla ak déggu nit na bokkuñ, Yàlla lépp la dégg, nit ki nag fu mu nekk rek la mën a dégg wala dana am lu ko ump sax. Mu ne Yàlla na nga julli yow miy déggaakoon lépp.
Ngën ci julli ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ku ñu soloo ki di ku ñu tànn ki, waaye mboolem ñu jub ñëpp mooy seen soppe, moo xam yonente yi ak awliya ñëpp ci yam, wala jullit ñëpp. Waaye Yàlla na nga nangu ci dara jaam sama, wala jullit ñëpp. Waaye Yàlla na nga nangu ci dara jaam sama wax ji muy xasida gi ba tey, gis nga ci turu xasida gi la bokk. Waaye Yàlla na nga yërëm sama toroxlu yi may nekk di la ñaan naan la may ma, Yàlla na nga def, Yàlla na nga def loolu, Yàlla na nga ko yërëm nangul ma. Waaye lépp loo xam ne xeeti njàqare te muur ma fépp, Yàlla na nga ko dàq yow borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ne wasam sañ Yàlla na nga dàq xum mi sama njàqare. Xumam buñ ko waxee mooy njàqare moo xam ne dafa ñëw bu wër la muur la ba tax nga ñaan sa borom. Mu ne wasal Yàlla na nga julli yaa basir yow Yàlla muy aji gis lépp ak mala salaat gën caa mat ak julli ala nabi ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ku ñu solo ki al mujtaba mooy ko ñu tànn ko al jamil hibaat mooy aji bëri may ga. Wa Ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp usan bi ak saabaam yëpp. Wal tamu te Yàlla na nga far maa lépp loo xam ne fii nekk na ci man minal ay bi ci ay ayib in jala, moo xam yi nga xam ne yu feeñ la ba ne dàng aw kutima wala yi nga xam ne moo yu nëbbu ba kenn xamul ko. Mu ne Yàlla yow mi gis lépp albasiiru, gis-gisub Yàlla ak gis-gisu mbindeef bokkuñu. Ba tey Yàlla moom lépp la gis. Gën caa mat julli, julli ga ci gën a mat na nga ko julli ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ku ñu soloo ko di al mujtaba doon ku ñu tànn ko. Waaye al jamil hibaat mooy ku bëri ay may, koo xam ne ay mayam amuñ fu ñu yem. Waaye salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ak saabaam yépp. Waaye yow Yàlla maa ngi lay ñaan na nga effacé ci man ayib bu feeñ ak bu nëbbu bàcceem lépp na nga ko dindi ci man. Gis nga ayib boo xam ne ndax Yàlla moom gis na lépp, gis nga wala bi mu indee basiiru mu ne ko Yàlla ayib yëpp xam nga fu ñu nekk, moo xam bu feeñ ak bu nëbbu yëpp na nga effacé yëpp na ma ko jigal. Mu ne wasalit Yàlla na nga julli wasaliman ta nga sëlmal yaa xakiimi yow Yàlla muy aji atte ji alal la si ci kaw yonente bi nga xam ne jalaa wuññil na lanaa ñeel nu xayral la xam gën ci yoon ñi jaar ca te mu yoon siraatu mustaqim. Sayid naa kooku mooy sunu sang Muhammad trop mooy Muhammad wala Ali salaatu gi dañëw ba ci waa këram ñëpp. Kon te Yàlla na nga nekk bii ci darja yonente bi mu sax siyaan di ko may sëril aw jaali samay njàqare. Mu ne maa ngi la ñaan nga julli julli gu ànd ak salma yow Yàlla mi nga xam ne yaay xakam, yaay aji àtte, yaay àtte ñëpp. Yàlla na nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne moo xàll yoonu siraatal mustaqim ba mu leer naññ. Moo tax mu ne jalaa xàll na mooy wuññi na dindi lanaa ñeel nu mooy lëndëm lëndëm yi fi nekkoon yëpp léegi xàll na ko ba mu leer. Moo tax mu ne jalaa wuññil na lanaa ñeel nu xeeral la xam ngën ci yoon te mu yoonu siraatal mustaqim bañ xam nuñ fay jaaree ak nuñ fi war a jaaree. Kooku mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp. Waaye wakun Yàlla na nga nekk yow Yàlla bii ci darajaa yonente boobu mu sax si xan doon ku may sëril aw jàlli samay njàqare. Lépp loo xam ne njàqare la mu nekk ci man, moo xam njàqare xol wala njàqare jëmul lépp, Yàlla na nga ko dind dàq ko mu dem, waaye ci darajaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wonkum Yàlla na nga àtte bi ci darajaa yonente bi daareen àdduna ak àllaaxira lii ñeel ma bi nay lima ci am la nga xam ne yetti bu dana tey xaatiri sama xalaat bi ci sa kàttan, waaye muhammama mbir moom mu doon loo xam ne luy matal lay nekk. Mu ne Yàlla na nga bind lépp lu may xalaat mu daal di amee noonu te mu doon lu teey. Lépp Yàlla na nga ko dogal rek mu daal di am noonu. Lépp lu may xalaat rek Yàlla bind ko dogal ko mu daal di amee noonu. Waaw, te buy am na doon na lépp am, bu ma jox li bàyyi li lépp na doon lu matale. Waaw, moo tax mu ne wax ko Yàlla na nga atte, Yàlla na nga atte bii ci daraja yonente mooy dogal rek daa ree ne ëdduna ko àllaaxira lii ñeelo man Sëñ Tuubaa bi nay limaaj ci ma am lépp loo xam ne yëtti bu dana tey xaatiri sama xalaat. Nga xam ne ëdduna ko àllaaxira léegi dogalal ëdduna ko àllaaxira ma am loo xam ne lu may tey rek lay nekk, waaye nag bii ci sa kattan na nga ko def ci sa kattan ci sa mbaax Muhammad mbir mu doon loo xam ne lu matale lay nekk rek.